Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Medina Baye doon commune nag di mbébétu ñi nga xam ne ñoo fi yeewoo, tax nag ba ñu daal di taxawal kuréel bi nag di mouvement Azur Ensemble c'est possible, ngir nag mën a taxawal ci dëkk bu sell bi nga xam ne nag lu ëpp 30,000 doomi aadama dañu fii daal di yeewoo, mbooloo mu takku di fi ñëw at bu ne, ngir mu doonu commune ngeen mën a suqaliku. Daañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Visitu Amadou Ba nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, mu seet si nag xalif général de la Fayda muy Cheikh Mahi Ibrahima Niass, mu yëkkati nag ay kaddu ci nag jàmm ji nga xam ne moom la taxawee ak itamit nag diine nu mu amee solo ci réew mi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Feet benn nag di kuréelu étudiant, élève ak diplômé talibé Baye bàyyi ko nag ci daara yu kawe yi ci Sénégal, ñu amaloon nag seen ziar bi nga xam ne dañ koy faral di ko amal at bu ne ci kanamu xalifa général bi nag, waaye ziyaare it bërëb yu tedd yi nga xam ne ñoo faytee ci diwaan bi. Daañ ca dégg Soxna Ngoone Njaay. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Ali Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, xibaaru yoonu màggal geeg Mamadou Moustapha Mbaye, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib na ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 14 ci weerum août atum 2024. Njàppalu Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yàttal wi ak faram fàcce bi. Ñi nga xam ne nag ñoo di mouvement Azur Ensemble c'est possible nag, di kuréel gu ëmb nag ñi nga xam ne ñoo fekk baax ci Medina Baye ak li ko wër. Ñoom nag seen taxawaay jamono ji mooy daal Medina Baye doonub commune, mu doon mbébét boo xam ne nag doomu Medina Baye yu bëri nekk na daal seen xel ngir dëkk bu sell bi gën a mun a suqaliku faw mu doon commune. Tax nag ba mouvement bi amaloon ca ndaje, ñu teewlu ca Cheikh Tidiane Diagne.
Kaddu la goo xamante ne néew na lay toog benn fan te déggoo ko ci doomu dëkk bi, moo di def dëkk bu sell bi di Medina Baye ab commune boo xamante ne day lëkkale ñi dëkkee diggante Ñolaanem, Daaru Njaay, jàpp fi nga xamante ne moom moo di Mbadaxun ba géegi neew. Lu ñu mel nag, ñenn ci doomu dëkk bi takkee nañu ci kuréel di mouvement Ensemble c'est possible ngir dal di amal xeex boobee ci kanamu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kilifa yi ba ñu def dëkk bu sell bi li nga xamante ne moom moo di ab commune. Moustapha Junior Thiam mooy président kuréel gi.
Ñu gis ne Medina Baye taxawaayam tey si àdduna bi ak taxawaayam si wàllu koom-koomam ak taxawaayam si wàllu dëkkuwaayam jox na ko xar-xaram bu mat pour que mu mën a nekk commune. Ndax dëkk la boo xam ne ki ko sanc di Maulana Cheikh Ibrahim depuis 1930 dafa raw lu bëri dëkk yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen di wooyee tey commune.
Lan moo tax Medina Baye war a doon commune? Moom njiitu mouvement Ensemble c'est possible mën na nekk, mu ngi ñu koy leeralal.
Ndax dëkk boo xam ne lu mat 30,000 nit ñu ngi fay yeewoo, si ubbeeku si àdduna bi, infrastructure yu mag a mag a mag am, gàmm goo xam ne at mu jot li fiy dajee si àdduna bi, bépp xeet fu nekk la ñuy jógee. Ba tey gis nañ sax aéroport bi nga xam ne état def na ko fi. Yooyu yëpp bu ñu ko boolee ak position bi nga xam ne Medina Baye am na ko si àdduna bi, dañuy jàpp ne muy si wàllu tourisme.
Moustapha Junior Thiam dikkaat tamit ci wàll koom gi nga xamante ne jamono ji boo ñëwee ci dëkk bu sell bi foo lambu daj ko, bokk na ci ay marché, waaye tamit lu jëm ci wàll suqaleku ay rajo ba ci sax li nga xamante ne moom moo di wàll wér-gi-yaram. Lépp nag mënees na koy sukkandeku ngir daal di def dëkk bu sell bi ab bokk moomeel la.
Marché bi gën a mag après marché central de Kaolack mu ngi Medina Baye, dans la région de Kaolack. Ñu jàpp ne activité économique yi si am tax na investisseurs yu bëri ñu ngi jublu Medina Baye. Kon dëkk boobu tey jot na ñu jéem ko def commune pour que si wàllu développement mu mën a taxawu boppam.
Ci jano bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ak taskatu xibaar yi, ñu ngi woo nguur gi ak kilifa yu bees yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal ñu taxaw ci li ñu mel nu mu gën a gaawee.
Ñu ngi ñaan autorité yu bees yi, yéene boobu ak mébét boobu nga xam ne ñi dëkkee Medina Baye yàgg nañ ko mébét, di si dox, di si wax, dalee ko si président de la République ak le premier ministre ak son gouvernement, ñu bàyyi ci xel bu baax.
Gannaaw janoo bekk taskatu xibaar yi, mouvement bi ni mel nag nee na dina taxaw temm daal di wër ñi nga xamante ne ñoom ñoo di doomu dëkk bi, ñu amal ay signature, waxtaan ak ñoom ba ñu def Medina Baye ab commune.
ngir mu doon ab ubbeeku gu gën a law ci dëkk bu sell bi.
Moustapha Junior Thiam nag moom mooy président mouvement Azur Ensemble c'est possible. Moom mu ngay xam ne nag ci seen ndaje boobu ne ni dëkk bu sell bi di Medina Baye, taxawaayam nag ci àdduna bi ci mu mun a jàppale Sénégal ba ci Afrique ci wàllum jàmm ak suqaliku. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Ñu ngi wax tamit ne ñu ngi encourager président de la République di ko gunge si tey mébét bi nga xam ne am na ko pour fexe ba CEDEAO, yenn réew yi nga xam ne dañu beddeeku nekk réewu AES yi, ñu fexe jéem a duggaat ci CEDEAO. Loolu nag jàpp nañ ne nommé na naam Abdoulaye Bathily, ñu koy ñaanal ndam ci mission, waaye jàpp nañ ne Medina Baye mën na ci jouer rôle bu mag a mag a mag a mag, ndax tey boo xoolee ci wàllu diplomatie religieuse, diplomatie biographique, parce que réew yooyu yëpp boo demee da nga koy fekk njabootu Maulana Cheikh Ibrahim. Yàlla dogal tamit xalif bi def ay jéego yu mag ci àdduna bi ci di dajale nit ñi, di gën a tasaare diine ji. Ñu jàpp ne xalif boobu de bu fekkoon may nañ ko nopp wala ñu cëral ko lu ndaw ndaw ci déglu ko ak dugal ko ci mission boobu nga xam ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko pour taqalewaat, boolewaat CEDEAO, ñu nekk Afrique goo xam ne Afrique buy bennoo la, te loolu mooy suñu doole. Le xalif général de Medina Baye, Pape Mahi Niass, mën na ci jouer rôle bu mag a mag a mag. Moo tax ñu ngi souhaité bu baax ñu bàyyi ko ci xel, laaj ko ay xelaatam, sàkku ci ay ñaanam, mais aussi sàkku ci aussi soutien am, moo xam soutien moral lay doon, moo xam dëgg-dëgg soutien religieux lay doon. Te loolu luy mën a jural mission boobu nga xam ne président de la République am na ko tey ci Afrique ak ci sous-région bi, njëriñ lay doon pour que mu mën ci am ndam. Di fàttali rek ne Medina Baye dafa nekk dëkk boo xam ne li ci jokku tey ci pas-pas ëpp na daanaka lu mat 450 millions ci àdduna bi, rawatina nag ci sous-région bi. Te gàmmu gi am bokk na ci événement religieux yu gën a mag ci sous-région bi ak ci Afrique, comme ni ko Touba nekkee, nga xam ne ñu ngi waaj màggal gi, di ñaan ñun ñëpp ñu dem ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm, di ziyaare aussi le khalife général des Mourides, di ñaan mu yàgg fi te wér, di ñaan le président de la République aspect boobu nga xam ne pas-pasu diina doon na loo xam ne ci Afrique dafa am intégration boo xam ne bu jokkaloo la, mu fexe dugal ko ci mission médiation boobu pour ñu am Afrique goo xam ne Afrique buy dal la, Afrique buy booloo, Afrique buy porter développement am pour njëriñu concitoyens yi.
Ci diwaan bu Medina Baye nag la ñuy desandi. Amadou Ba nag doonoon premier ministre nag ci nguuru Macky Sall, bokkoon nit ci ñi taxawoon nag ci élection yi ñu weesu. Mu ñëwoon nag fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye nag seet si woon xalif général de la Fayda di Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Moom Amadou Ba nag yëkkati na ay kaddu ci kanamu xalif bi ci jàmm ji nga xam ne moo ko yëkkati. Kaddu Amadou Ba ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Biñ fi ñëwee ñu doon jëm ci élection. Yàlla dogal li mu dogal. Ñu ko ci sant nag bu baax a baax a baax. Ndax lu nit di ut rek jàmm ko gën. Bi muy campagne it am na baat bu ma doon wax, xëy na ñu bari daaw ñu ko déglu. Mooy dama daan wax yàlla nañu yàlla may jàmm ju mot sëkk. Daaw ma yaram rek ci yàlla nañu yàlla may jàmm. Jàmm ju mot sëkk. Ndax dara mënut a defaru, dara mënut a baax. Surtout lu mel ni réew mu mel ni Sénégal. Nga xam ni mënuñoo tàggoo. Ala kulli alin ñoo ko bokk. Ala kulli alin dañuy ànd. Te ñu ñëpp ay mbokk lañu. Kon lépp lu ñu mënti ut, moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam leneen la, bu ko jàmm lalulee rek loolu du rafet. Wala amin bi it boo ko amee xëy na mbégte bi ñu ci waroon a am doo ko ci mën a am. Sëñ bi bu ñu ñëwee ba toog ci sa wet, dañuy njëkk a ñaan mooy nga ñaanal Sénégal am jàmm, ñaanal ko doomu Sénégal yëpp, ñaanal ko it képp koo xam ne yaa ngi dund ci biir Sénégal, waaye bu dul Sénégal sax képp kuy doomu aadama war nañ laa yéene jàmm, ndax yàlla ku mu sàkk rek war ngaa mën a amal njariñ askan wa nga bokk, war ngaa mën a jariñ fa nga dëkk. Kon xew-xew fi amoon yëpp ñu dañ cee sant suñu borom bu baax na. Waxuma ko it pour rafetal, waaye dama ko wax it parce que loolu lay dund. Buñ la yaree ci diine, boo jàppee ni def nga li nga war a def, la ci des sa nekkatul sa responsabilité. Lay sa responsabilité mooy la nga war a def. Boo ko defee ba mu mot, li ci des nga bàyyi ko ci loxo sunu borom bu nekkee da nga gëm. Ñun nag ngi ñaan yàlla mu may ñu ñu continuer di gëm, ndax loolu moom moo ñuy jox capacité, jox ñu doole, jox ñu it bëgg-bëgg ak yéene. La nga xam ne sàkkoo nañ ko démb di ko sàkku tey, la nga xam ne yéene woon nañ ko réew mi démb ak barki démb, tey lañ ko gën a yéene. Moo xam ci jëf la, moo xam ci wax la, anam bu mu gën a rafetee. Incha allah dinañ ci taxaw ba mu mot sëkk ba rafet.
Seeti ji kilifa diine yi nag doon na luy dundal Sénégal, te lépp loo xam ne rek dafay suqali réew faw mu daal di tegu ci diine, di xamle nag yu Amadou Ba ci wéylu kàddoom ci waxu Kay Cheikh Tidiane Diagne.
Génn ci réew mi di wax te demuma ci kilifa diine yëpp, demuma ci kër yi, ndax Sénégal dafa am nu ko Yàlla tëggee. Lu ñu fekk la, li ñu fekk nag ba bëggee mu dox rek da nga ciy jaar, boo ko yokkul bu ko wàññi. Man loolu laa jàpp, loolu laa gëm. Gëm naa ni kenn mënul tabax Sénégal. Li nga xam ne yéene nañ ko Sénégal muy émergence, te yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa diine yi, yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa aada yi, boolewuñu leen ci, ànduñu ci ak yéen. Man de gisuma ci àdduna bi réew moo xam ne tey ñee nañ ko te amul li mu am te sukkandiwul ci ay aadaam ak i baaxam. Man gisuma ko, gisuma kenn koo xam ni jéggaani nga leneen ba mën cee def loo xamante ni moom moo gën, gën a rafet, gën a taaru, gën a gaaw li sa aada santaane wala li sa diine santaane. Loolu moo tax jàpp naa ni tàmbali lu nekk mooy ñëw ci kilifa diine yi, tàllal leen loxo, waxtaan ak ñoom, ndax ñoom ñun ñëpp lañ njaboote. Boor boo mënti nekk, ñoom dañ laa njaboote. Buñ la wax rek da nga xam la nga xam ni moom mooy seen soxla, te du seen soxla bopp, mooy soxla askan wi. Foo nga xam ne jàpp nga ni boo fa jaaree saafara ko dina gën a gaaw, dina gën a rafet, dina taaru te dina neex ñëpp. Loolu bokk na ci li nga xam ne jàpp na ni ñun jéego yi ñu war a dox rek, bu ñu jàpp nañ mënuñu cee am ndam wala am ci barke te ñëwuñu toog fii ci sa pegg, déglu la, tàllal la loxo. Bu ñu génnee nag la nga ñu digal doon la nga xam ne ci la ñuy sukkandiku pour la nga xam ne jàpp nañ ni buñ ci doxee wala buñ ci waxee mu saafarawu, ci loolu la ñuy sukkandiku. Moo xam lu ñu wax la ci mbooloo, moo xam ne loo xam dañuy wéet ak yow nga wax ñu ko, loolu la ñuy tëgg, xam ne lii jëmale askan wi kanam loolu rek la mën a doon. Ndax luñ ko xam-xam wala luñ leen bëgg-bëgg, yéen la Yàlla may loo xamante ni yéen ñu gën a xam. Ndax suba ba ngoon ñun ngeen seen suñu soxla ngeen nekk, suba ba ngoon yéen a ngi gëstu ci li ñuy jëmale kanam te du seen intérêt bopp. Kon lépp lu ngeen mën, lu ngeen ñu mën di wax rek doon na loo xam ne moom moo ñuy jëriñ. Kon sëñ bi maa ngi lay sant bu baax, di sant njaboot gépp, di la nuyu ñoom ñëpp.
Ci visitu Amadou Ba bi nag la ñuy desandi. Xalifa général de la Fayda di Cheikh Mahi Ibrahima Niass dalal na ko nag, waaye yëkkati ay kaddu yu am solo nag ci réew mi. Kaddu xalif bi ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Yal nañu Yàlla gën a may ñu gën a xam suñu Sénégal gi ak kawewaayam ci waxuma ci ñun rek, waaye ci biti àddina bi. Boo génnee rek Sénégal am nga respect boo xam ne da nga ko doon noonu rek, da ngaa fekk rek ne am nga ko, ndax Yàllaa ko maye noonu muy taarixu Sénégal ak liggéeyu Sénégal. Du léegi rek la àddina bi njëkk a gis Sénégal. Cheikh Oumar Tall gis nañ ko Nigéria bu yàgg yàgg, te Sénégal la bàyyee ko. Cheikh Dan Fodio moom itamit fii la nekkoon. Sénégal yàgg nañ koo gis ci mission yoo xam ne mission Yàlla la, religion, defar, yar, yëkkati. Loolu mooy Sénégal. Waxtu wu nekk nag loolu mi ngi am Sénégal. Boo nekkee ci biir Sénégal, parce que fi nga dëkk doo gis liy xew, waaye boo demee ci biti rek di nga xam li Sénégal teraanga bi ko Yàlla defal, teraanga diine, teraanga xam-xam, teraanga bëgg nit ñi, teraanga nit ñi bugg la. Loolu yëpp Yàlla may na ko Sénégal, te Sénégal lay bàyyi ko dem feneen. Sénégal tàllalatul loxoom kenn pour ne na ko dolli diine, tàllalu ko Arabie Saoudite, dollalu ko feneen. Suñ diine bi am ñoon ñoo koy jàngale ci biti, waaye amatuñ fu ñu jàngee ji diine, ndax alhamdulilah mokk na. Boo jàngul sax xam nga diine. Asama nag boo jàngee Yàlla dina la àggali ci noonu sa maam tànnoon démb pour Yàlla. Yàlla nee na boo ma tànnee ma tànn la, te tànn boo xasee tànn dootu dellu gannaaw. Bon, ñi fi nekk ñëpp ci ay nit ñu kawe lañ bàyyee ko, ci ay nit ñu baax lañ bàyyee ko, ci ay nit ñu yëkkati lañ bàyyee ko. Nit ku yëkkati ku kawe nag jógee fu yëkkatiku du mun lu dul waxtu wu nekk rek mu am coonooy bëgg a dolli, am coonooy bëgg a yëkkatiwaat. Loolu yëpp ci ngeen nekk nii. Bëgg nañoo dolli, bëgg nañoo yëkkatiwaat, bëgg nañoo xamal suñ dëkkandoo yi ak Sénégal ak fudu Sénégal ne boo liggéeyee di nga dolli, boo liggéeyee Yàlla dina barkeel seen liggéey, boo liggéeyee di nga def li nga xam ne boo tëddee sa xol dafay dal. Te Sénégal xam na ko wax léegi mu ne xol yu baax la yam def naa monsieur le ministre moo ko wax, ay xol yu sell ñoo fi nekk, xol yu baax. Ku nekk Yàlla na Yàlla fay sa xol. Te Sénégalais bu nekk biir xolam li ci nekk Yàlla rek a xam xaybu, waaye li koy firi mooy li muy def. Yii jotaay bii tey mooy firi lu nekk ci suñu xol yi, mooy na Sénégal itteel nañu te ñun ñëpp la itteel. Sénégal bëgg nañ mu dooleeku te ñun ñëpp la itteel. Donc bon, Lépp loo xam ne dina àggale ci kawe ak yëkkatiku, ñun ñëpp ñu ànd ci ak suñuy xol ak suñuy ñaan, ñu ngi teg suñu tànk fi ñu ko war a teg. Li des mu ngi ci loxo Yàlla, yal na Yàlla àggali ko.
Woy ba léegi nag ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, kuréel gi takkee nag étudiant, élève ak diplômé talibé Baye di feete benn nag at bu ne ñuy faral nag di amal ziar fii ci diwaan bu Medina Baye nag di fi ñëw ànd ak ndongo yi nga xam ne ñoo faytee nag ca kuréel googule. Ren ji nag ñu ñëw taxaw ci kanamu xalif bi nag ziar ko ba noppi itam nag ziare diwaan yu tedd yi nga xamante ne bii ñu ngi faytee fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Seen ziar baak Soxna Ngoné Ndiaye.
Fête benn national di kuréel gi takkee mboolem étudiant, élève ak diplômé taalibe Baay yi. Ñoom nag at bu nekk ak nañu koy defee, dañuy amal ziara ci wetu xalif bu tedd bi ci Medina Baye. Ziar bu ni mel nag ñi ngi ko jàppoon 10 fan ci weer wi ñu nekk nii, gannaaw ay étape yu baree bari yoo xamee ne dañu ko cey defaale. Bokk na ci étape ba ñuy mujjee mooy giseek xalif bi ci Medina Baye, moom Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. Gannaaw ba mu leen dalalee ba noppi, lii la njëkk a yëkkati ci ay kàddu jëm ci dayob université ak la muy représenté.
Université ci place yi gën a sell ci àddina bi, université ci la bokk. Dafa am ay place yoo xam ne boo fa duggee rek da ngay nekk beneen nit. Ba nga fay dugg doona boo ko, waaye boo fa duggee rek da ngay nekk beneen nit. Boo duggee université léegi rek da ngay yëg màggaayu université. Bala ngaa jéem a xam dara, mais da ngay yëg ni dugg nga fu màgg, dugg nga fu kawe, dugg nga ci temple boo xam ne dëgg-dëgg doomu aadama lam fa daan uti ba léegi mooy naka lay génnee ci nii ma nekk dem ci ñu gën a kawe, jëm ci lu gën a baax, jëm ci mën a fent. Doomu aadama dafa war a fent.
Gëstu xam-xam ak fent googee, comme na mu ko waxee, mu ne nag kenn waru cee jiitu ndaw li, rawatina bu fekkee mu am sukkandikukaay.
Parce que xale mooy yokku, moom lañ gën a yaakaar yokkum dundam, moom lañ gën a yaakaar kattanam, moom lañ gën a yaakaar dooleem, moom lañ gën a yaakaar xelam. Rawatina nag su fekkee xale yoo xam ne jàng nañ ba doon ay universitaire, ndax ku àgg université rek xam nga ne daw naa ba sonn door a agsi. Ah, xam nga fi nga jaar yëpp ba agsi fa. Donc bonne place la boo xam ne dañuy préparer nit pour bu fa agsee xam nu muy jëlee xam-xam ak itam xam nu muy delloo xam-xam ci biir population.
Jëm kon ci waxtaan woowee nga xamee ne ay soññe ki ñaaxee bari na ca lool. Ci ay kàddoom ba tey mu ne nag ngir ndaw li mën a àgg ci tabax ak dolli, faw itam la muy def mu jiital ca yitte.
Nit dafa war a am itte. Waxtu ba muy war a amee itte mooy waxtu ndaw yi ngeen toll, waxtu doole, waxtu kàttan, waxtu barke, waxtu woo xam ne lu ngeen daal bu ngeen bëggee mu nekk wurus, ndax nee nañ boo doolewul rek da ngay wàññi.
Gannaaw seenu ko fanaan si fii ci Kaolack ci ajuma ji, ñoom waa fet benn yooyee ci samedi gi ba ñu xëyee def nañu ay étapes yu baree bari. Dem nañu ci rawdo baay bi, dem ca Léona Niassène ca Zawiya ba, gisanteeg Cheikh Mounhamina Cheikh Ibrahima Niass, naka noonee dem ca Koosi. Waaye étape bu mujj bi nga xamee ne ci la ñu gisanteeg xalif bi bokk na ci baleen ca dàqal, ndax nag ndénkaane ak kàddu yu am solo yemu leen bàyyee.
Ca seen ziyaare bi nag, ki nga xamante ne nii moo di alxalif di Cheikh Mahi Ibrahima Niass nag dénk na leen ay kàddu, ñaax leen it tamit nag ngir ñu gën a góorgóorlu, gën a taxaw yi tamit nag ci seen kuréel boobule ngir dëggu ci taalibe Baay gi nga xamante ne bii doon nañu ko. Ñu teewlu kàddu xalif bi ci micro Soxna Ngoné Ndiaye.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal ci seen dëkk, dëkku seen sëriñ, dëkku seen lu nekk, di kontaan ci toog ak yéen. Ku toog ak yéen mi ngi mel ni mi ngi toog ak ëllëgam nu muy mel. Te sa ëllëg boo gisee ñu ko nar a doxal nga am ci ñoom yaakaar, nga toog ak ñoom. Dëgg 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 moom lu muy sant Yàlla, ñaan Yàlla seen yéene yooyu ngeen am yëpp, yal na Yàlla dëggal ko. Seen càkkutéef yi ngeen di uti yëpp, yal na Yàlla amal ko, yal na Yàlla amal ko ci seen loxo. Mbaax gi ngeen di ut yëpp pour seen bopp, pour seen réew, pour réewu jullit ñëpp itam, yal na ko Yàlla dëggal ci yéen. Yal na Yàlla barkeel leen ci seen ndaw. Ndaw barke la, yal na Yàlla génne barke boobu ci yéen, ndax lu Yàlla di baaxal di ko génne ci ndaw yi rek la koy jaarale. Ndax benn waaye daf doon wax na moom mooy saaxibul fayda dëkk Mauritanie, mu ne moom mooy saaxibul fayda Tijaan bi Cheikh Ahmad Tidiane doon wax. Bàyyi bind ko lettre na ko du yow, parce que yow yaa ngi dem, man la man maa ngi ñëw. Romb nga 70 at, bon yow yaa ngi dem, man maay saaxibul fayda parce que man maa ngi ñëw, suma 30 ans matagul. Bon nga xam ne lu nekk rek ci xale la nekk. Barke bu nekk bu ko Yàlla di génne ci xale yi la koy jaarale. Waaye xale yu am itte, xale yu am dogu, xale yu am bëgg-bëgg, xale yu am ay gént. Te loolu yëpp nit am na droit def ko. Nit am na droit bëgg, nit am na droit gént, nit am na droit am yaakaar ci boppam ak ci réewam, nit am na droit am yaakaar ci Yàlla. Doomu aadama dafa war a fent. Du Yàlla rek mooy fent, Yàlla fent na ba pare. Di ci des nag def na def leen ko. Moo tax doomu aadama mën naa fent bu amee kàttan, mën naa dafa war a fent, dafa war a góorgóorlu pour amal, ndax mën na ko. May na ko mbooleem yi nga xam ne daf ko soxla pour dund ci àddina bi, tabax fi, parce que dama leen di yóbbu ci àddina pour ngeen dundal ko.
Dundal ko nag mooy dundale ko li ngeen xam li ngeen yëpp li ngay gis ni yëpp dundal àddina rek, ndax lii yëpp ci xelu doomu aadama rek la bàyyee ko. Développement bi ñuy gis rek nangam ak nangam ak nangam yëpp ay xel la de. Benn ay nee na Pape ma xel fu mu nekk, ma ne ko mu ngi ci mbedd mi. Xoolal lamp yi, xoolal tabax yi, xoolal oto yi, xoolal voilà. Kon bu ko defee xel yooyu su fekkee yàlla may na la ko te nga gis ne li xel defagum ba léegi lu kawe la, ndax lu kawe loolu man mun naa cee yokk dara wala mënuma ko.
Oustaz Alioune Seck nag bokk ci kuréelu ndongo taalibe Baay yooyu nag yëkkati na kàddu ci seen yokkute nag ci seen kuréel boobule, rawatina rek seen teewaay ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Medina Baye. Kàddoom soxna Ngone Ndiaye moo ñu ko taataanal.
Yëg-yëg bi mooy sant yàlla, am mbégte, yëg ne yokku nañ, ndax taalibe moom su mënee am saa su ne dënmal sëriñam, sëriñam ubbil ko ay buntam, ñaanal ko waaye jàngalal ko, fàttali ko si li mu war a nekk, fàttali ko ay responsabilité si diine ak si àdduna. Ndax en tant que kuréel goo xam ne dafa ëmb ay élèves, ay étudiants ak ay diplômés, su dellu si lettre bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bindoon ay doomam ak ay taalibeem ba ñuy dem di jàngi, nekk si ay position étudiant, li mu leen waxoon mooy ne na ngeen jàng ngir liggéeyal seen diine ak seen àdduna. Su ngeen mën a liggéeyal seen diine ak seen àdduna baax na, su ko ngeen am liggéeyal seen diine. Mais ku xam ñi mu doon waxaat, gis seen dund, da ngay xam ne ñooñu liggéeyal nañ seen diine, liggéeyal nañ seen àdduna. Te xalifa bi di Mawlaaya Cheikh Mamadou Mahi Khadimul Umma si ñooñu la bokkoon ak ñi nga xam ñëpp. Kon nag tey sentiment bi ñu am mooy ne li jëm suñ diine yokku nañ si, ndax fàttali nañ ñu kan mooy suñ delluwaay, kan mooy suñ wéeruwaay. Ndax nit mënta ñàkk am wéeruwaay, mënta ñàkk am sum sukkandiku, te kim ñu joxoñ mooy Baye Niass, te doy na sëkk. Fàttali na tamit xam-xam bi nga xam ne moo mën a transformer àdduna, moo mën a tax nit nekk leader, ndax Baye Niass nee na al ilmu wal imam. Al imam mën nañ ko signifier leader foofu noonu, ndax leader bi moo mën a groupe ak ay nit ommat leen jëmee leen ci lu am njëriñ. Kon sentiment de satisfaction, sentiment boo xamante ni daal yokku nañ bu baax a baax.
Feet benn nag kuréel gi ëmb na nag daanaka mën nañoo wax ne mbooleem ndongo taalibe Baay daal boo xam ne mu ngi féete ci daara yu kawe yu wuute yi nekk nag ci réewum Sénégal. Mu nekk nag xamle yu oustaz Alioune Seck ci wéylu kàddoom ci micro soxna Ngoné Ndiaye.
Lii nag dafa yàgg, ndax depuis 2000 muy 24 ans si ren lañ ko daan def. Au début boobu daayira université Dakar kese la woon, muy évoluer di évoluer bañ àgg tey si daayira mboolem université yi am si Sénégal à travers kuréel gi tudd FETBEN, nga xam ne suñ jàngee ba école bi waaj a tëj, ñu ñëw dajeeg bàyyi si xalifaam ak si ay doomam ak si ay muxadamam ak ñi nekkal moom si pays bi, mu ñu ñaanal ñu ngir yàlla si examen yi, ñi examen bi jàll am ay diplôme, ñaanal leen ñu am ay liggéey, waaye ñu fàttali ñu responsabilité yi am si faydu bi ak si xadara bi ak si réew mi. Te loolu yëpp ñun dégg nañ ko tey. Kon dëgg-dëgg sant yàlla lañ mën a am bu baax a baax. Di wax na nag mbooleem université Sénégal yi ak daayira élèves yi ak mbooleem professionnels yi ñi si am jot ñëpp te mën a ñëw teew nañ. Ku gis mbooloo mi, gis dynamique organisation bi, gis nit ñi niñ takkatooy, wax dëgg yàlla loolu sant yàlla la. Li ma si yokk kay mooy di lancer un appel solennel à l'endroit de tous les étudiants, élèves et diplômés, surtout les professionnels talibé Baye, ñu gën a ñëw ñu dundal kuréel gi, gën a réfléchir, gën a ñëw xool naka la ñuy mën a jouer suñu rôle. Wax dëgg yàlla am fet benn jouer na rôle am, ndax mbooleem lu xalifa oote si pays bi rek soo demee ay pionniers lañ fa. Waaye actuellement nag war nañu am beneen allure buñ jël, war a am beneen doxin. Te am nañ benn projet boo xam ne mi ngi suñ kanam, muy mahat bi bàyyi fi. Am nañ partenariat ak le directeur général de Cheikh Mahamadou Ibn Hamina, am na lum ñu fa sant, incha allah fet benn dana si taxaw balaa école tijji mu réaliser ko. Te su ko réaliser mooy xidmaal Baye la, ndax Baye xam-xam la joxoñ nit ñi. Kon fi Baye wax ne moom fa la génnee, ay magam génnee fa, mu oo taalibe yëpp pour ñu jàng fa, te ña fa jàngee woon liñ taxawal si àdduna bi kenn mënta xam nu mu toll. Kon ñun duñ fi buggee def loo xam dañ koy réaliser benn projet foofu, muy suñ partition si li nga xam ne mooy jëmmal projet xam-xam si faydu bi. Loolu kon ñun ñëpp war nañ si taxaw takkatoo fi. Man li ma gëm mooy lim ñu sant war nañoo def lu ko ëpp, te loolu laay ñaan yàlla, yàlla dimbal nañu si.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Marche Bamba Day nag ci diwaan bu Kaolack, muy bésu doxantu nag bi ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, taalibe yi nag amal ko nag fii ci diwaan bu Kaolack, lépp rek ngir dëgmal màggalub Touba. Seenub doxantu boobu nag ñu ngi ko tàmbalee ca buntu gouvernance. Kaddu Serigne Djili Lo la ñu ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, ndey bi de ak cant lay wund. Ku nekkoon Sénégal feeñee fii ci Bawal, tuddoo Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu jëf-jëf ju yàlla gërëm bu nangu, mu dem ñëw indi ñu sëriñ woo ñu ci sëriñ bi ngir heure bu egseetee ñu yëg ne lam ñu indil neex nañu. Loola nag moo jub si le 23 bii nuy wan sunu mbokk yépp ne li ñu Sëñ Tuubaa indil neex nañu, te bala ñoo dem Tuubaa wan fii ne jëf yi neex nañu. Moo waral ñu jógee gouvernance ba fii di sant Sëñ Tuubaa. Cant gi nag du wanewu, du fàtte, du të. Xam nga lan la?
Mooy Sëñ Tuubaa mii dafa lu ñu mënta am, moom la ñuy wan adduna bi yëpp ne sant nañ. Cant gi nag mooy dox suñ tànk yii, ndax moom amoon na temps yoo xam ne dox jafe woon na ko, ndax kuñ tënk booy dem tàggoo, booy toog tàggoo. Ñun nag Sëñ Tuubaa daggal nañu jéng yooyu noonu ba ñu moom suñu bopp mën a doxe góor na ba fii di tudd baatu Sëñ Tuubaa, sant gi ñu ko sant. Loolu moo waral ñu dox ñëw ba fii di sant Sëñ Tuubaa, di ko gërëm, di ñaan suñ borom mi nga xam ne moo nu booleeg Sëñ Tuubaa boole gu leer naññi ak jëf ju rafet, ñu di ko sant ba fekk ñu koy fekki. Loolu moo tax ñu dox bi yow incha allah.
Bu ngeen ci àndal liggéey bi?
Waaw, ñi ngi ci ànd ak benn mbooloo la muy Sëñ Babacar Mbacke mu kaburo moo ñu woo. Woowul ñii, woowul ñi, daa woo taalibe Sëñ Tuubaa yëpp la woo. Koo gis mu ñëw fii rek waa kër Sëñ Tuubaa la. Waaye nag ñi mu gën a fesee mooy Sëñ Babacar mu kaburo ak waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa yi. Te itam su ma ne Sëñ Babacar mu kaburo waxaat Cheikh Ahmadou Kara, ñoom buñ mënoon génn seen tur yi ngay génn ne dugal fa Sëñ Tuubaa rek, mooy njaboot Sëñ Tuubaa rek ñoo fa daje, ndax ñoom jëf ji yëpp Sëñ Tuubaa la ñu wut. Kon njaboot Sëñ Tuubaa moo àndandoo ñëw fii di sant Sëñ Tuubaa, cant goo xamante ne bu nit ñi woon waaxu leen wuti kaw, wuti Jurbel, dañuy continuer dem Jurbel, ndax duñ sonn Sëñ Tuubaa, duñ ci tayal, duñ ci yokkat.
Loolu moo waajal màggal gi, lan ngay dénk taalibe yi?
Waaw, dénkaan taalibe yi mooy ñu xam ne ki ñu woo léppam rafet la, léppam yiw, léppam baax la. Sëñ Tuubaa jëf na feeñ di jëf ba dellu ci borom, moom doo ko laal luñ ne waru ko woon a def. Ku ànd ak ku mel noonu nag da ngay fexe ba looy jëf bu ñu si fekkee rek bul sëgg. Bu ñu demee Tuubaa ñoo xam ne ñu fa yóbbu, bu ñu waaj ñoo xam ne ñuy waajee, bu ñuy jëf ñoo xam ne ñuy jëfal. Ndax Sëñ Tuubaa nag yàlla ku bëgg lu sell la, waaye Sëñ Tuubaa nag bëgg na buy jébbal ëmbam bi yàlla daray taq-taq lu ci nekk. Te ñun ñooy waral Sëñ Tuubaa ëmbam boobu ñu ko yóbbul ñun ñii ñu fexe ba lépp set, lépp rafet, ba bu ñu ko joxee Sëñ Tuubaa bu ko tekkee dara lu ci yàqu. Te loolu mooy sellal jëf ji, sellal wax ji, ànd ci jàmm ak salaam, dem ci jàmm, màggal ci jàmm, ñëwaat ci jàmm.
Jëwrin Assane Gueye nag moom mooy ki taxawal nag Mars Bamba di boobule nag àdduna ci la moo waral doxantu bi ak daayira yi nga xam ne teewee woon nañ ko te féete fii ci diwaan bu Kaolack. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Xam li ñu Sëñ Tuubaa defal, yàgg koo def, yàgg koo fekkee, moo tax ren ba mu ñëwee dañ ne duñ ko bàyyi ginnaaw, dañ koy fas yéene defati. Te suñ ciy def nag dañuy bëgg woo Kaolack ñëpp génnandoo, ndax lii du sama liggéey, liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kaa ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñu wax, nañ ñëw ñu àndandoo sant Seexul Xadiim. Kon daayira bi bu nekk Kaolack, liggéey bi soo ko yëga ak soo ko yëgul ak soo ko yëgee sa bopp ak ñàkk sa bopp, liggéey bi sa liggéey la, ñun ñëpp ko moom. Liggéey bi ñun ñëpp ko moom, ñëpp ko moom. Na ñëpp bàyyi xel ne liggéey bi liggéey ñëpp. Ku jàpp ne bokkoo ci yaa ngi nax sa bopp, ndax Sëñ Tuubaa moo wootee. Sëñ Tuubaa ne su wootee bul xalaat na dañ maa waxuñ wala dañ maa cof, déedéet. Sëñ Tuubaa wootee kaay, Sëñ Tuubaa su ñu tëll ay milliards doo toog, da ngay dem di sédd la sa milliards yi. Kon Sëñ Tuubaa sédd la, Sëñ Tuubaa la ñu wax, kaay ñu sant Sëñ Tuubaa. Kon jóg lañ sant Sëñ Tuubaa. Te lii du liggéey Assane Gueye, du liggéey kenn, liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Na Kaolack yëpp maasé di santandoo Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Suñ jógee tey ci mbale mi ba sa suba ga, na Kaolack yëpp maasé, daayira bi na ñëw si penc mi def see berne, daayira bi ne si toogee benn man safar, ñu pare di ko ne dem sa koñ nag def sa safari bopp. Loolu mooy yoon. Safar yi nañ ma woon ñu koy togg di ko yóbbu ci kër kilifa diine yi, di leen ko jox, di santandoo Sëñ Tuubaa, yóbbu ko ci daara yi ñi nga xam ne màggal gi la ñuy waajal.
Kan moo leen dalal bi ngeen ñëwee tey ci penc?
Sëñ Cheikh Moussa magi sëñ Babacar Mbacke, sëñ Cheikh Moussa taaw sëñ Moussa Mbacke moo ñu dalal fii. Ànd ko ñu ne lii buñ ko waa kaw di yéexe nañ koy def saa su ne, di ko àndandoo, di ko àndandoo, ñun ñëpp di ko defandoo. Kon loolu sëñ Cheikh Moussa wax ne na waa kaw di génn di ko defandoo, ñu koy yëgandoo, di ko yëgal waa Tuubaa yëpp, ñu àndandoo ñëw si penc di ko defal ne penc bi murid yee ko moom.
Gis nañ fi ay daayira yu bëree bëri.
Daayira si Modou Kara jërëjëfati ak yeneen daayira yëpp, ndax lii mooy pas-pas. Liggéey Sëñ Tuubaa amul ay arrêt. Liggéey bi soo xoolee am na ay paa yoo xam ne dañoo màgg ak ay maire màgg, dañoo jóg ñëw fas seen soxla. Kon yàlla Sëñ Tuubaa defal ñëpp jàmm, dem ci jàmm, ñëw si jàmm, fekk fa xéewal ci barke Mouhamed Fall Mbacke sama sëriñ. Yàlla tey ëllëg ñu ngi sant Kaolack yëpp, sant sa deexu naa mu këbaro, di ko ñaan fan la gërëm Alfayda, yàlla sa borom defal tawfeex, yokk leen ay xéewal Alfayda. Jërë ngeen jëf ant ak waaj.
Ca Mars Bamba Day bi nag ci Kaolack la ñuy desandi dox ci safar nag jëm ci màggal mooy yittey murit bu ne nag ci jamono ji. Ndongo Ndiaye nag jëwriñu Serigne Modou Kara la ñu ciy teewlu ay kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Li ñu ko jaral mooy Serigne Touba dañoo defal lu ñu jomb, moo ñu ko jaral, te amuñu lu dul moom, amuñu lu dul bésam bi, moo waral ñoo koy màggalal ba ñu yegg le 18 safar di jouri màggal gi. Ndax kat bu ñu talee jàmm ji dañoo jàpp ne moom la, ndax bu échegoon musiba am, te ba muy dem kenn topp ko, bu ñu liggéeyalee ba mokk rub mu ñëw nañu nañ ko santale ba si le 18 di safar. Donc ñun du premier au 18 dañoo war saa su ne di dox, di dox, muy doxi safar, te dox bi yëpp ak cant dong lañ si jublu. Waaw, man day bu may wax ne ndigali safar moom daanaka man mun naa ne du ndigal, xanaa xërte murid la, ndax sëñ Tuubaa kat bésam bi rek la ñu wax, bu jotee ñu màggal ko, ñu màggale ko si jaamu yàlla, santale ko yàlla si ay bernde, commencé si ganaar ba si gëlëm, bañ a xeeb bañ a yéem. Waaye nag xam nga loo gis rek ak époque ba muy tombeel évolution dafay am, moo waral bés bu ñëwee rek ba si safar gi du premier au 16, parce que.
Que 18 ak 17 day fekk nit ñi dem. Noonu laa koy mën a tuddee di premier au 16, nit ñi ku si nekk di bëggee Serigne Touba moo waral safar yi. Xanaa conseil bi ma siy joxe rek, nanu xam ne kiñ koy defal jaamu Yàlla moo ko jaraloon mu won njaboot gannaaw, won dëkkam bu sell bii gannaaw, dellu fi waat lulul bi mu delloo si boromam, jógee Njaaram ñu yóbbu ko Touba. Donc moom ay bésam ñoo ngi invité mbokk taalibe yëpp, gannaaw bernde yeeg yëpp, ñu def lu dëppoo ngërëm yi Yàlla, ngërëmi Serigne Touba. Bu dee wàllu googu nag, ñu xam ne bés la boo xam ne ndax Bamba mooy salaam, mooy jàmm, c'est la paix, ndax jëfam yëpp jàmm la. Ñoo ngi ñaan chauffeur yi ñu daw ndànk, ñaan ñu amana yërmande nag si wàllu prix yeeg paas yeeg lépp daal, teg ko si kaw yoon, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, barke borom Touba.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Beneenub xibaar mu jëm nag ci ACCN nag amal na ñaari bés yi nga xam ne dañ koy faral di ko amal at bu ne, ci nag di ci jàppale ndongo yi nga xamante ne bii nag dañoo am bac nigi ni atum ren jile, ci nag ñu mën leen a jàppale ngir ñu mën a wëyal seenub yoon nag ci daara yu kawe ci Sénégal. Orientation boobule ak Alioune Badara Diop.
Amicale des élèves étudiants et diplômés de la commune de Ngathie Naoudé di ASETCN, ñoom ñu ne nag amal nañu ñaari bés yoo xamante dañ ko jagleeloon ñeel li nga xamante ni mooy wàllu orientation ci site bii di Campusen, ngir mën a jàppale nag les nouveaux bacheliers, maanaam ñi nga xamante ni door a am baccalauréat. Seen lim nag tolloon na si 40 yoo xamante ni jot nañ leen inscrire. Mamadou Diallo moom mi la nag moo di président ASETCN.
Waaw, inscription Campusen nag doon na lu amical di baaxoo di def. Donc ASCN chaque année day déployer benn équipe comme niñ ko defee année gi 2024, indi ko fii Ngathie pour gindi ak jàppale nouveau bachelier yi, ñi nga xam ne ñu ngi door a am seeni baccalauréat, pour ñu mën a def seen tànneef bu mucc ayib, ñu mën leen orienté leen également ci université yi nga xam ne moom lañ méngoo. Ci année bii nag moo tax ci njiitalu monsieur Assane Traoré par la commission pédagogique ak son adjoint Ousmane Diallo, amal nañ ko presque ñu inscrire vraiment lu toll ni 40 bacheliers, mën naa wax sax ëpp na ko.
Ñu gis nag choix yi nga xamante ni ñoom ñi lii dañ ko porté gën ca fës nag université yi Cheikh Anta Diop ak bi nga xamante mu nekk ci diwaan bu Saint-Louis.
Am na benn njàngat boo xam ne def nañ ko ci, parce que seetlu nañ ne bachelier yu bëri tey seen choix, soo leen laajee lu ñu la wax: man UCAD moo ma gënal, université Cheikh Anta Diop moo ma gënal, wala UGB bu Gaston Berger man moo ma gënal. Waaye lii di UVS raar na ak néew na bachelier yi nga xam ne ñoom loolu la ñuy jiital.
Ginnaaw ci loolu nag, yëkkati nañ yéen ci ay kàddu nag ci ñàkkum jàppale bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci municipalité bi, ngir kat mun leen a gunge ci liggéey bi nga xamante ni kuréel gi di ACCN war na ko mën a doxal ngir kat mën a jàppale élèves étudiants yi nekk ci commune bu Ngathie Naoudé yi.
Am na solo ak à ce que ñu leeral xamal ñëpp aussi amoon na ay jafe-jafe, amoon na vraiment yenn contrainte yoo xam ne ñu ngi ko doon rencontrer, parce que comme ni ngeen ko xamee, jotuñ benn financement. Te en plus que si amicale bu Ngathie doon na amicale boo xam ne mosul jot subvention. Bien vrai que chaque année dañ koy revendiquer, mais ba tey jotuñ subvention, du accompagnement pour déggu maire bi sax ak commune bi sax problème lay doon.
Orientation ci site bi la ci Campusen di mun a nag may ndaw ñi lii ñu mën a dem ci yenn ci université yoo xamante ni bëgg nañ fa jàngi. Inscription yi ni mel nag ñu door ko Mones day kuréel gi di ASNCN, di association des élèves étudiants et diplômés de la commune de Ngathie Naoudé, at bu jot nag dañ koy amal ngir kat mën a jàppale seen rakk yi nga xam ne ñu ngi door a am baccalauréat ngir ñu mën a wéyal seenub jàng ci daara yu kawe yi.
Mamadou Diallo nag moom mooy président ACCN nag yëkkati na ay kàddu ci njàppal gi nga xamante ne bii am na ñu leen koy jàppale, ko kóolute gi nga xamante ne ni ndongoy am nañ ko ci ñoom, ba itam nag seen taxawaay boobule gën a mën a yemb ca diwaan ba. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Et également, en tant que président, maa ngi vraiment jaajëfal commission pédagogique bi, di jaajëfal également équipe bi nga xam ne moom moo nekkoon ci terrain bi, bàyyi seen yitte, bàyyi seen njàng, jóge Dakar, jóge Kaolack, ñii jóge ci àll bi, ñëw pour jàppale vraiment boy yi. Et vraiment maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen masta coono, di également exprimer sama reconnaissance ci ñi nga xam ne jot nañ participer ci inscription Campusen yi, vraiment ba mu jaar yoon, ñu bëri mën a inscrire lu mel ni vraiment le professeur Boucar Ndour nga xam ne vraiment jàpp na ci combat bi, malgré que amul temps, jàpp na ci ba affaire yi jaar yoon. Di jaajëfal également bachelier yi, parce que confiance bi ñu jox, wóolute bi ñu ñëw en masse et vraiment teel a ñëw ñi inscrire, parce que am na ñoo xam ne ci en ligne ñoom nekkuñ fii Ngathie, ñu ngi en ligne te xamul nan la ñuy def, ñu ngi ci àll bi, pour ñu ñëw du yomb. Donc ñu juge nécessaire à ce que ñu inscrire leen en ligne.
Situation bi nag xawoon na doy waar, xawoon na yéeme lool, parce que étudiants yi fu ne la ñuy jógee ci àll bi ak naaj bu tàng bi ak nawet bi, taw bi fële, mais quand même def nañ de tout pour ñu ñëw wuy si à ce que ñu inscrire leen comme nu mu waree. Également distance bi xam nañ ne sori na, mais quand même ay jàmbaar lañ, di leen wax gàcce ngalaama. Également ci raison manque de moyens yi, vraiment bëggoon nañ def yeneen groupe yoo xam ne lu mel ni Ngóolum, lu mel ni Daga Jakate, ñu taxawal fa groupe nga xam ne tey ñiy jóge fële Ngóolum di fi ñëw Ngàcc, ñiy jóge Daga Jakate di ñëw Ngàcc, naaj gi tàng googu duñ ko mën a def. Bëggoon nañ def ay yeneen groupe, mais quand même suñu doole tolluwul foofu, moo tax vraiment mujjuñ koo mën a def.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dal.
Maa ngi dey ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des koy door na ci réew bu Mali, wax ci nag armée malien bi nga xam ne doon na def ab liggéey bu amam solo ginnaaw bi nga xam ne meeku nañ nag groupe paramilitaire russe Wagner bi nga xamante ni nag ñu ngi nekkoon foofu ci réew bu Mali, te ñu nemmeekoon nag ci diggante réew bu Mali nag ak réew bu Russie nag, diggante bi ne nag xawoon na am ay ñagas ñagas, maanaam ñu nemmeeku si woon nag yenn ci ay prisonniers yoo xamante ni tegoon nañu leen loxo. Waxtu bi ñu toll na li gën a fës ci li mel bokk na ci prisonniers yi nga xam ne jotoon nañu teg loxo nag, mujj nañu bàyyi ñu delluwaat seen dëkkuwaay.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci frontière diggante réew bu Gambie ak réew bu RDC Congo, ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag ci samedi gi ñu weesu 10 fan ci weeru août kañ dañoo tëjoon li nga xam moo di frontière diggante réew bu Gambie ak réew bu RDC Congo. Li ni mel nag doonoon loo xamante ni jéggi daye loon, ndaxte nemmeekoon nañ ci nag lañ ci yu bare bari, rawatina li nga xam moo ñeel wàllum koom-koom bi nga xamante ni war na am ci diggante réew bu RDC Congo ak réew bu Gambie. Ñu gis ne nag diggante boobu leen nag doonoon na diggante boo xam dafa xawoon na ñagas lool. Jëwriñ ñi nga xam moo leen dénk wàllum commerce bi nekk foofu ci réew bu Congo jot na daje homologue bi nga xam moo nekk foofu ci réew bu Zambie nag ngir ket ñu àddu ci wàllum industrie bi nga xamante ne mu ngi bëgg na saxal. Loolu war na jamono toll nag ni ngi ni démb ci talaata gële nag mujj nañ ubbiwaat li nga xamante ni moo di frontière ñeel diggante réew bu Zambie ak réew bu RDC Congo.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci réew bu Côte d'Ivoire, wax ci nag hommage bi nga xamante nañ ko rendre ki nga xam moo fi nekkoon artiste bi di DJ Arafat, 5 at bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam nag ci benn accident boo xamante ni mu ngi ko defoon ak benn oto yoroon nag li nga xam moo di ab moto. Li ni mel ne doon loo xamante ni nag lu askan bi jëmmaloon la ni ngi ni démb foofu ca réew bu Côte d'Ivoire. Moom la nag ci fàttali mu ngi ñàkk bakkanam ci weeru août atum 2019 bi ñu génn nag, ci bi muy am 33 at. Moom mi la nag doon ab artiste boo xamante ni nag mënees na wax ne sax àdduna yëpp xamoon nañ ko, jot nañ ko rendre hommage nag ni ngi ni démb foofu ci réew bu Côte d'Ivoire ci teewaay nag mbooloo mu takku.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mu borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla nañu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree football ci denn Europe. Tey ci bu 8 waxtu jotee ci ngoon gi, Super Coupe d'Europe day dox ci diggante Real bu Madrid ak Atalanta Bergame bu Italie. Boulaye Dia ca Lazio bu Rome, ay waxtu rek moo ci des ndax directeur sportif daal dina koy xamal ni am na ab déggoo bu am ci diggante Salernitana ngir jëm ci transfert Boulaye Dia bi nga xamante ni nag moo ne seen jongante bi weesu rek wane na si boppam bu baax a baax, ndax ñaari bit la dugal, moom attaquant bu 27 at bile. Gën ak doomu Sénégal koo xamante ni défenseur la moom nag ca FC Barcelone di Mikayil Ngor Faye, moom nag ginnaaw club yu bari yu ko topp foofu ca Europe dugg na ci mbir mi. Ñii di dirigeant wu Inter Milan yi nag, ñoom nag nee nañ seen arrière gauche bi la ñu bëgg renforcer bu baax a baax, ba tax na fu mu toll nii kenn rek leen teg bët jamono ji, moom mooy Mikayil Faye bu FC Barcelone. Ligue des champions, El Hadji Malick Diouf ak Slavia Prague, ñoom nag génne nañ ci ñi di waa Royal Union Saint-Gilloise, daal di dem fekk ji Lille ci barrage yi ni mel. Seen doomu sénégalais bu qualifié ci barrage yi di Ousmane Diawo ak FC Midtjylland, ñoom nag ginnaaw seen match nul bi ñu am ci kanamu Ferencváros, ñoom qualifié nañ jëm ci barrage yi. Lu soxal demi-finale Super Coupe bi amoon ca Arabie Saoudite, Al Ahli bu Edouard Mendy, ñoom nag ca tir au but la leen Al Hilal daal di gagné. Ci temps réglementaire bi nag, ñaari équipe bi ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ba ñu demee ca penalty yi nag, 4-1 la ñu def. Jeexalee ko ak basket, ñaareelu jongante bu équipe nationale bu Sénégal si kanamu Tunisie jëm ci li nga xam te ni moom mooy wàccaayu éliminatoire Coupe du monde yi. Xam ngeen ne jongante bu njëkk bi altine gi, Sénégal moo gañoon ñii di waa Tunisie. Tey nag moom mooy ñaareelu jongante bi bu 7 waxtu jotee. Ci jongante bu njëkk ba nag, Sénégal daf ko dooroon 66-64. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ci xibaaru yoonu màggal gi ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala.
Jërë ngeen jëf, santaat nañu Yàlla lool mbokk yi ci may munu may ñu mën a àndaat ak yéen ci yoonu màggal gi ni ñu ko daan defee at yële nu weesu. Màggalu Touba, 18 fan ci weeru safar, waaye muy dëppook 23 ci weeru wut ci atum 2024, di ab aljuma. Tey nag daanaka yoonu màggal gi dañ koy jagleel wàllum courant, ndax xam ngeen ni màggalu Tuubaa moom bu egsee li ñuy soxla ci courant dafay takku lool. Yenn saa yi nu nemmeeku ay xuyu xamaj loolee nag nguur gi taxaw na temm ci nit saafara. Loolu dana tax kon nu ànd ak Birame Souleye, moom mi nga xam ne kon mooy ministre de l'énergie, ñëwoon doon inauguré benn poste électrique ca Ndindi. Waaye danañ ci toftal kàddu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr gannaaw ba nga xamee ne kon am nanu jotaay. Mbokk yi, kon lii doon fas yéene jukki ci yooru màggal gi tey.
Mamadou Moustapha Mbaye.
Poste électrique 225 30 kV moom lañ doon inauguré fale ca Ndindi Touba 2. Ki nga xam ne kon mooy Birame Souleye, moom mi nga xam ne mooy ministre de l'énergie, du pétrole et des mines, ñëwoon ànd ak i partenaires yoo xam ni ñu ngi bawoo fale ca France, waaye ànd ak directeur général de la Sénélec, ñëwoon kon inauguré jotaay boobee nga xam ne kon kilifa yu bëree bëri teewoon nanu fa. Moom Birame Souleye wax ne lii daal dana leen jàppale ci lu bëree bëri jëm ci wàllum courant fii ci Touba ak gox yi ko wër. Ñu teewlu ko.
Di wax ni ñu ngi sant Yàlla bu baax bi nga xam ne bii may nañu tey ñu mën a teew fii ñuy inauguré ñaareelu poste haute tension ci Touba, poste 225 30 kV bii ci Ndindi. Deuxième poste bi ñu ngi ko dugaloon ci programme bi ñuy woowee boucle 225 kV du Ferlo, te mi ngi toll 69 milliards virgule 600 947 millions de francs, te gouvernement bu France ànd ci ak Eiffage Énergie pour may ñu mun koo toog. Kon boobu ñoom ñaar, gouvernement France, Eiffage Énergie dugal ci. Li muy firndeel mooy diggante bi am diggante Sénégal, gouvernement Sénégal, gouvernement France, ci yittewu liggéey ci li nga xam ne mooy ñoŋal, rafetal dund, condition yi nga xam ne, anam yi nga xam ne moom la Sénégal yi di dundee, bokk na ci mën a jot ci courant. May fàttali ne lii nga xam ni moo tax suñu jotaay tey bi mi ngi bokk ci orientation. Dëgg la, tolloo waral ay gaaf, mais dafa bokk ne lii dafa bokk ci orientation yi nga xam ne bi moom monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, ak premier ministre di chef du gouvernement, mooy seen yitte, mooy sénégalais bu nekk mën fépp fu mu nekk ci Sénégal jot ci courant biy tax su bësee lampe mu tàkk, bësee mu fay, ngir doomam jàng, hôpital am, lumière am. Donc programme boobu mooy yitte bi, fexe ba fourniture électricité ñu sellal ko, yaxanal ko, mais def ko mu méngee mu méngoo ak xam-xam yu yees yi tax ñu mën koo togg daanaka loxo du ci def. Bu ngeen seetloo poste bi, war nañ ni ci fi ñuy defee le contrôle, nit mën na faa toog def contrôle bi, waaye am na anam bu ñuy def kenn fa ne te dinañ def contrôle ba tax liy jóge ci fañ koy toggee ba ni ñu koy toxalee mu yegsi ci fi ñu koy séddalee ba muy dugg ci kër gi, moom la ñuy wax production ba mu jóge fa jaar ci li ñuy wax transport ci diggante haute ak moyenne tension ba ni muy yeggee fi ñu koy jëfandikoo muy la basse tension, yan anam lañ koy dugal ci xam-xam ba tax daanaka loxo dootu fa jofe. Loolu xam-xam yu yees, te bu ñu seetloo ni ñu toggee projet bii, loolu mi ngi ci biir, te dara waral ko lu dul ni lii dafa war a am fii, am feneen, am feneen, maanaam ñu saxal ko fépp ba fépp doomu sénégalais di yeewoo, muy Ndindi, muy Kourdaan te Koungheul wala muy Madina Fall, fépp ñëpp mën cee mën a jot.
Birame Souleye nag ba mu jógee foofee mbokk yi def na délégation bu am solo dem siyaare ji Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, laata muy dem ci Cheikh Bass Abdoul Khadr. Foofee sax fësalaat na li nga xam ne kon mooy mbébétam. Cheikh Bass sant ko ci sant ñi ko yónni. Ñu Ñu déglu ko.
Kon ñu ngi leen ñaan màggal gi, ndax xam nañ courant daanaka moom ndox ak yëpp sax dañ koy wax, waaye courant mooy ndey ji, ndax bu courant amut ndox du mën a am. Te dëkk bi xam ngeen ne li muy jël ci courant dafa bari, ni mu yokkoo dafa métti, ndax loo xam ne àgg na ci 400 000 compteurs bari na. Te 2002 booba Touba li muy lakk ci courant matutoon 20 mégawatts, te fi mu toll nii àgg na ci daanaka 100 mégawatts, te dëkk bi bu amagul courant, kon ni muy yokkoo dafa métti ci loo xam ne 20 at la. Kon dëkk bi loolu tam li ko indi mooy li may faral di wax rek, li ko indi mooy dëkk bi ni mu ci doon def ci courant muy nuur lu bari, dëkk bi da ko jiitu lu bari, moo tax at yii yëpp def nañ ci lu bari bari, waaye lu ñu def rek bu déwénee gis mu yokkaat, loolu waa Senelec xam nañ ci dara. Kon loolu yaakaar naa ne li ngeen doon inauguré tey te tudde ko Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne màggal gii bu ci nit ñi jariñoo ginnaaw yàlla moo tax, ndax sëriñ bi da ko woote woon ci njaareem ne fu mu fekk waaye na ko fa def, waaye moo ko fi woote fii ci dëkk bi. Kon nag bu ngeen ko delloo njukkal bis boobu, poste boobu, loolu jëf ju rafet la mu jógee ci sëriñ bi, yéen itam ngeen def ko. Ñu ngi leen ñaan bu baax ci mboolem li ngeen somb ci Sénégal rek, yàlla defal leen ci ndam, defal leen ci barke te indi jàmm ci réew mi akuk dal, ndax ñaar yooyu mooy lépp solo, ndax jàmm akuk dal bu amut nit ñi duñ tale liggéey, duñ tale jàmm yàlla. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon nag yàlla na yàlla def ak jàmm ci réew mi ba noppi déggale xol yi ba ñëpp nekk benn, ñi ne ci nguur geeg ñi ne ci kujje geeg ñëpp ñoo xam ne seen hadaf benn la, mooy Sénégal jag. Kon loolu bu ko ñëpp déggee noonu rek xam ne lu ci ne ay xalaatin yu bokkul la, waaye li leen boole mooy Sénégal, mooy réew mi. Kon loolu itam ndax dégg nañ ñu bari seeral la ko sa xol bu woyof, sa xol bu rafet, loolu am na solo. Loolu nag moom lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal. Yàlla moom wala yahiiqul makru sayyi'u illaa bi ahlihi. Yàlla ñu àgg ci jàmm te génn ci jàmm.
Mbokk yi, kon lii la leen indiloon ci yoonu màggal gi, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne kon jamono ji ñuy wax ak yéen ba léegi dëkk bi mbooloo mu takku takku mu ngi fi. Sareet yi ñu ngi commencé ñëw. Xam ngeen ni daan nañ wax ne daan nañ dem ba ay 13 000 sareet jàpp 16 000, waaye ren nag ñi nga xam ne ñooy saytu mbir moomee ñu ngi wax ni ñu ngi fi xaar 20,000 sareet ñu war a ñëw dugg ci dëkk bu sell bi Touba. Kon daal mel na ni kon fi mu toll nii ñuy wax ak yéen màggal gi daanaka tàmbali na ci dëkk bi. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum taskatu xibaaru Sénégal yi fa ñoo jëloon dogal ni ki démb ne fa ñoo bañ a liggéey ndax naqarlu li leen nguur gi teg. Laas yéen a kaay ne bés boobu la nag taskatu xibaar yi fañ cee xam ndam, démocratie Sénégal deltu ci ginnaaw. Vox Populi ne bés boobu la nag taskatu xibaar yépp fa ñoo jëfee ndigal li, maanaam rajo, télé, journaux, benn waxut. Taskatu xibaar yi nekk bitim réew tamit fa ñoo jàllale xibaar bi. Bés bi yéen a kaay ne man faa ko tuddee black out. Turbine yéen a kaay na ko man faa ko tuddee day off. Le Quotidien ne signal bu mag la nag ndax ñëpp a ko topp. Enquête yéen a kaay ne signal bu xam doole buñ jëmale ci kilifa yu bees yi la. Source a ne lii kay mooy jéego bu njëkk ci bilan bu nekkul matériel bu président Diomaye Faye. L'Observateur ne démocratie bu amul kàddu, bitim réew sax rajo yak télé ña ngi ko doon jàllale. Turbine yéen a kaay ne loolu nag rafetul ci xar xanamu Sénégal. Bés bi yéen a kaay ne ñi koy fa ñoo yàkkamtee ray média yi. Te nag journaliste yi bàyyee guñ de, àllarba bii ak alxamis mbooleem xew-xew bu nguur gi am journaliste yi neneen duñ fa dem, fañ koy boycotté. Ñoom waa CAP yooyu sax fa ña war a amal daje ak société civile bi alxamis bi. Birahim Seck, Abdou Mbow, Thierno Bocoum, Abba Mbaye fa ñoo wax seen ak soutien jàppale jëmale ko ci taskatu xibaar yi. Amadou Ba APR ne man faay sàkku si ñaari wàll yi ñu waxtaan am saafara seen diggante. Ma nga ca Le Quotidien yéen a kaay. Bougane Gueye Dany ne Diomaye ak Sonko kay fa ñoo dugg ci histoire boo xam ne rafetuta nettali ëllëg. Nee na fi mu toll na xam nañ journaliste yi nga xam ne fañ daan jël xaalis ci juuti daan bëgg taskatu xibaar yi jàppale leen. Dakar Times yéen a kaay ne journée sans presse bi démb ndam lu rëy lañ ci am. Démocrate yi ñoom fa ñoo jàppale presse bi. Direct News ne ndam lu rëy la taskatu xibaar yi am ndax ñoom ñëpp démb fa ñoo geraw kenn liggéeyut. Réew mi yéen a kaay na ko nañ waxante dëgg rek nag, journée sans presse démb bi amul réussite 100%, ndax am na journaliste yoo xam ne démb liggéey nañ, am na rajo yu liggéey démb, am na télé yu liggéey, am na ay journaux yoo xam ne génn nañ démb, ndax ñoom fa ñoo wax ne bokkuñ ci lii nga xam ne ñoom rafetlu wuñ ko. Yow seetal bu yàggu dara ci nguuru Macky Sall gi bi ñuy rey sénégalais ci ñaxtu yi dëkk bi di tàkk, ñoom télé yi ak rajo yi yëpp fa ñoo bañoon duñu wax lu xew ci dëkk bi. Xanaa mel na Walfadjri moo ko fi wane, ñu tëj ko, ñu seetaan ko. Journaliste yi, reporter yi xam nañ ay jafe-jafe yu du xaaj du jeex, taxul ñuy def journée sans presse. Kon patron de presse yi seen bopp rek lañ nekk. Député Amadou Ba bu Pastef ne gis nga journaliste yi su yeboo ñu noppal seen bopp, affaire chantage yi nii du jàll. Jomaay ak Sonko bokkuñu nguur gi fi weesu de. Journaliste yi chantage la nga leen di jox xaalis ngir ñu dina bindal lu baax, soo leen joxul xaalis ñu lay Bindal lu bon loolu du continuer de, c'est fini, intaha. C'est ba patron de presse yi def loolu seen bopp te soppi doxalin, xam ne la woon woon ni na donte man d'accord naa waxtaan am ngir juboo am seen diggante. Kàddoom yaa ngi ca Vox Populi. Le Quotidien na rajo télé yu mag yi Walf Fadjri rek moo ci bokku démb ndax d'accorduñ ci doxalin bi. Te mooy yéen a kaay mel ni ku naan leen gis ngeen Jomaay mi ak Sonko fa ñuy jubal de, ku yeboo daal impôt boo am na nga ko fay. Amadou Ba Pastef ne journaliste bu ñu bañee fay impôt ñu bàyyi leen ci, ñeneen ñi tamit bu leen neexee ñu def noonu, kon fa ñoo war a fay. Te mooy yéen a kaay na ko lenn daal xam naa ko ba ci ñi dëkk ci pegg géej gi ci anam gu jaarut yoon, gars yi fañ koy jubal de. Xam na sax lu ëpp 100 oto yoo xam ne jege ñaala Macky Sall yi nekkoon ci nguur gi biñ daanoo fa ñoo daw ak oto yi bañ koo delloo ji, gars yi nangu nañ oto ya ak ay appartement résidence yoo xam ne état bi moo ko moom, ñoom ñu jëloon ko dëkk ci wala ñu luyee ko, lépp gars yi nangu nañ ko, ñi caaxaanuñ de. Le Soleil yéen a kaay na ko voilà, gis nga kër yooyu ak suuf su nekk ci pegg géej gi, rapport bi nga xam ne gars yi càmbar nañ ko jox nañ ko njiit réew mi Diomaye Faye. Libération na la ca feeñ nag mooy 100 kër yoo jël 41 ci anam gu jaar yoon la sa seen borom dëkkee wala ci lañ ca jotee. Bés bi yéen a kaay na Diomaye Faye jubbanti yëf yi de, kër yooyu c'est boo seeni borom pare de, ñi jël yoonu soppi seen règlement intérieur ba mooy député ca Assemblée nationale. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. Les ko yéen a kaay na àjjuma bii di ñëw ci lañ koy soppi. Abba Mbaye ne fa ñoo waroon amal coppite gu gën a yaatu, waaye règlement intérieur bi soxal premier ministre rek buñ ko soppee faa bëgg ngeen xam ne Ousmane Sonko premier ministre du ñëw Assemblée nationale bii de, loolu moom leer na du ñëw, donte xam nañ ne ñun Assemblée nationale moom fañ koy tas. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiiti jëwri ni Ousmane Sonko fa dem gana ji réew Mali waxtaan ak njiiti réew ma Assimi. 24 heures na fa wax ne duñ seetaan kenn di jaar ci Sénégal ngir nërmel réew Mali wala beneen réew ci suñu mbokk Afrique yi. Libération fa caa yokk ne panafricain bi mu doon ak kàddu yi mu doon yëkkati ngir boole Afrique ñu moom suñu bopp, nee na ba léegi xamaluma ci benn coppite, la ma doon wax rek laay waxaat tey. L'éveil yéen kaay na jëflante bu rafet diggante ñaari réew yi Sénégal ak Mali, Sonko fa koo dëgëral, loolu baax na. Laneen lu baax njiiti réew mi Diomaye Faye moo ko def, 1855 milliards ak lu topp moom lañ dajale ci xaalis recette fiscale ci njeextalu weeru juin. Jëwriñ li ñu dénk wàll wi ne lii ñu am ren moo ëpp fuuf li ñu amoon daaw ci waxtu wi, ndax yokk nañ ci 119 milliards. Te lii lépp nag doxalinu président Diomaye Faye mooy bañ a baxale ñu war a fay fisc bi fay dajale moomu nga xam ne amul caaxaan ak maslaha moo jur lii tey. Li jur njuréef résultat baccalauréat yi mu am ak wàññeeku buñ ko xaymaa ak daaw. Jëwriñ ji ñu dénk wàll wi Abdourahmane Diouf maa ngi cay àddu ca bés bi yéen a kaay. Info yéen a kaay ne man faa leen di wax examen baccalauréat ren yi, classement beeg résultat yi ni yëfee demee yëpp faa leen ko bëgg a wax. Yaw seetal, xale yu jigéen yi ñoo gën a bëri ci ñu doon def baccalauréat, waaye xale yu góor ñoo ëpp ci ñu am baccalauréat. École bi ëppalee ay élèves yu am baccalauréat mooy école Mikado Notre-Dame moo ca topp. Jimaki lycée bu nekk Bignona moo jël juróom-ñaareelu place bi, moom rek mooy benn école publique bu bokk ci fukki yi raw. Ngeen déggee ci ne juróom-ñeent yi jiitu yëpp ay école privée leen. Xam ngeen ne loolu du jàmm ci am réew. Lan moo tax école privée yi dàq jàngale wala di ëpp résultat yu baax que école publique yi? Loolu fañ ko war a seetaat jubbanti ko, ndax askanu ñëpp amuñ xaalis yóbbu seen doom ci école privée yi. Diwaan bi raw ëppale ci baccalauréat bi mooy Ndakaaru ak Matam, waaye diwaanu Kaffrine, Kédougou, Kolda ñoo jël ndaare. Man ma jël verdict yéene kaay fekk fa nguurug Sénégal gi joxe 800 million hôpital ya nekk ca dëkk bu sell ba di Touba, jàppale leen ko ci wàccaayu màggal gi ngir mën a faj askan wi. Li ñu war a faj nag Sénégal mooy tappale ci wàllu suuf. Yor yor yéene kaay na tooxi doona bu mag moo am ca Wayambaam nekk ca Bambilor, fa am suuf su yaatu soo xam ne fañ koo jox waa ju ñuy wax Malick Coulibaly, ñu gën koo xam ci Mariko. Atum 2021 lañ ko ko jox, fekk booba ña waroon a jot ca suuf sa ña nga taxaw. L'Observateur na ba tey jeex a gudde wàlluk suuf tappale. Yaayi Marème Faye Sall takk dare déglu nañ ko ca këram lañ dem déglu ko. Adama Faye nag di doomu maire bi moom tey lañ koy déglu. L'Observateur ne mbiru jaay terrain la daal. Libération ne Adama Faye kay moo dugal yaayam ak jabaram ci wàllu tappale suuf soo xam ne ña ngay wax ne yëf yaa nga toll ca 400 million bañ pelent ko. Ba tey yéene kaay bi na doomu Idrissa Seck Abdoulaye Seck boobu ñu jàppoon ci wàllu drogue ba léegi ma nga ca kaso ga. Le Public yéene kaay mel ni ko naan ko man faa jot ay xibaar ne bàyyi nañ ko bàyyi bu négandiku. Man ma bàyyi loolu dem ci réew mi yéene kaay fekk fa njiiti jëwri ni Ousmane Sonko. Serigne Bassirou Gueye fa wax ne Ousmane Sonko xalaal ji ma xam yépp wane na ko leeral, naka noonu mboolem ministre am yi def nañ li ni mel. Loolu lu baax la. Leneen lu baaxul nag te ñaaw mooy ay médicament garab yoo xam ne baaxut, xam ñu ko bëggoon a jël dugal ko ci réew mi jaay ko askan wi ñu naan ko. Turbine yéene kaay ne fañ leen a jàpp ñoom ñooñu, xaalisu garab ya nag ma nga toll ci 170 million. Naka noonu drogue tamit jàpp nañ ko, yëf yaa nga amee ci diwaanu Kédougou ak Matam. Waa ma ne xam nga jaay nit ki drogue garaaw na naam, waaye ki koy jënd moom fa xam ne lii may jënd baaxut, drogue la, mën na maa rey wala mu dof loo ma. Waaye bi gën a garaaw te bon mooy ngay jaay nit koo xam ne li nga koy jaay garab la yoo xam ne baaxut te moom xamut ci dara, léegi mu naan ko mu yokk feebaram wala mu doxee fa dee. Xanaa bàkkaar boobu a àq boobu yow foo koy lijjantee ji ëllëg.
Mbokk yi, lii ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Code Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alioune Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.